Bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Kii ñëw Daaru Xudoos lay waaje, fa lay wàllee salaam.
Dëgg la.
Kii ñëw bayti la ne kan moo ko fa teg? Cheikh Ahmadul Makhtar mu sëñ Modou Moustapha, ci ndigal lay dox. Kii ñëw ndigal caabile boobee boppee du ubbi, bu yéesee du ubbi, waaye ci ndigal lay dox. Waa jaa ngi nii. Sëriñ Modou Moustapha lañ la tuddee. Mame Matar Ndumbe Diop maam daa jàngal seer jaane sancal ko jaane dara maan fàkkumba ci la dara maan mayib ëssandari kokki mayib baba dikk xere njaay xel ko masamba fàqu ji deqale.
Ay waay, dëgg la de.
Cheikh Modou Moustapha lañ la tuddee. Matar Ndumbe Diop ay maamam, ma Demba Laamin maamam, ma jël xëri ngeer am ca fëri mata sekk ak gay sekk ak Ndumbe sekk, Ndumbe ñu jox ko maam Samba yi moom maam ca Maxtaar Ndumbe ak Modou Ndumbe ak Marema. Maam Matar Ndumbe Diop góor yàlla gum jàngal jox la dëkk, jàngal saa xewar fan ma sancal ko cil ma xamu ne sil ma xanaa ci li ma nekkoon, jàngal siré xuja ko ma sancal ko ndaam siré. Sëñ Modou Moustapha la la tudde diggante ko keng ndaam.
Dëgg la de.
Amarum daam ak maxtaarum daam Demba Binta Matar géej ba ala Demba sene ba gay jaafuñ ba. Sëriñ Modou Moustapha la la tuddee ndaam la bokk. Seydina Muhammad a jur Fatimatu bintu Rasul, Seydina Asan denc ko am ca Ousseynou ak Ousseynou, Asan ak Ousseynou, Asan a jur Musanna, Musanna jur Asan, Asan ab jur Abdoulaye ba ca Abdul Xaadir Jeylaani ba ca Saaman ibn Suufi mu njëkk a sant loo. Cheikh Modou Moustapha la la tuddee. Maxtaarum daam ak Omorum daam na bokk ndey ak baar. Maxtaara jur Demba Binta Matar mu jël Sene Bagay am ca aala Demba Sene Bagay muy maami Serigne Modou Moustapha. Njuga Demba Sene Bagay, Mbërgu Demba Sene Bagay, Njaay Demba Sene Bagay, Binta Sene Bagay seenub jigéen. Mbërgu Demba mooy maami Serigne Touba, Balla Mbërgu Damburi Sàmm Sëriñ Lo Anta Kan Xaadim borom nit ñi. Cheikh Modou Moustapha mi la tudde. Njuga Demba ay maamam Matar Njuga Masamba soxna mënu awa jama Serigne Damba Abdourahmane Lo ku judd ci Mbàkke moo la xamal boromam.
Dëgg la.
Ala Demba Sene Bagay maami Serigne Modou Moustapha ak Serigne Bara dañ ko jox Xuja Daraame moom ca Balla Xuja Daraame ak Maxtaar Xuja Daraame ak Mbargaan Xuja Daraame. Ñu door ko jox seen Xuja Kumba sey ca ngan sey moom ca Siré Xuja Kumba, Daaru Xuja Kumba, Faalo Xuja Kumba, Anta Sekk Xuja Kumba, Maam Jaañ Xuja Kumba, Yàlla Xuja Kumba, Gaydel Xuja Kumba. Yàlla màgg baax ni yóbbu ko kokki jox ko Sëriñ kokki njege sa jeey moom ca ndaag Mareema xëri maam Penda Buya aminta yàlla saa xewar fan ma ndaaga jur ma samba gàdd ndaag ma samba gàdd ndaaga jur Mor Jandam aminta ñaan lañ ko jox moom soxna loo Jóob mi jox ko sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom ca Sëriñ Mbacke soxna loo borom tey fak bay laa Cheikh magi dan xëri loo gëlimi ci loor alami ci ndaam Mareema daam gayndeek njolloor xëri maam lañ jox ma du ndaag jànne sangam ba moom fa yaaba képp jox ko tafsir Matar Binta moom ca Minta loo aminta loo màgg baax ñu jox ko Mor ma jëng faaloo moom ca Amadou Maxtaar benn doom ñu xàcc juba jox ko sëñ Bamba moom ca kan Modou Moustapha min la duppi ak sëñ Baara mi ci wilaaya gu doy gi Baara Aminata Lo Moustapha Aminta Lo Aminta Lo xëri maam aminta yàlla yàlla xuja kumba ko jur xuja kumba sey jay lekke ba fan ma sàmm war a xajaaj aram joor penda fa lóbe mbooj say ba dagana sëriñ Modou Moustapha sa waaja.
Ay gidib soppi bik sëñ Modou Muxtaar ne woon na ku yaay gor te yaa mat di roy li xew xam du fam jëm nu muñ ree ma nag tundoo di ak nay da yaa leen fal ba duutunu loo yaa leen bégal defa ay jàmbaar yàlla. Lii tax nga mel ni nga mel te nuru woo ko ko moy jikko yu rëy nga làmboo boole ko bëri lee. Cheikh Moustapha fa yow borom baaxe li tax nga mel ni
Tawfeex seral nga sunu xol, dalal na sunu xel.
Yow yaay Sëriñ Seex
Moustapha sama bég na ci yow mi.
Ndeysaano mi Taawu taw fe
Kitaabu tawfiq ma wax la li
nga bokk ak Sëriñ Seex
Ahmedu waxal
Ahmed sa baay baayam Sëriñ Seex
ku bëgg Sëriñ Mbàkke loxo, ku bëgg Sëriñ Mbàkke loxo, soxna Lo te ma wax la
loxo Mbàkke loxo li nga bokk ak Sëriñ Seexooy Ahmed sa baay baayam Sëriñ Seex
moo indi ray bi sonn maa itam jumay ji moo indi sax Bamba ci buur
ay waay Seex Moodu Mustafa
moo indi raay bi
Sëñ Mbàkke soxna looy jugal taxaw magal
sunu maay jumaa ji moo indi
indi dio bi indi dio bi indi dio bi indi dio bi
ku sopp Sëñ Mbàkke soxna Lo moo indi
raay bi fondu maa yi tàng juma ci biir Mustafa mooy waaw
indi ray bi
juma
Mustafa mooy waa
Cheikh Moustapha ki nga doyloo ku ko doyloo dangay baaxoo. Cheikh Amadou Muxtaaro ana soppay Sëñ Tuubaa bàyyi Sëriñ Saliou borom jàpp ndal borom xabaan borom lagaan borom ngeejaan borom tay ba jannatul maxwa mul xura usnal maxaam ku bëgg Sëriñ Saliou defal ne nu màggal borom jàmm ji borom jamano alimul xadim usnal maxa Sëriñ Saliou sa bay gërëm na lu
Sëriñ bi man yaa ma gën Sëriñ Tuuba, sëriñ bi man yaa ma gën, yaa gën gën kii ma gën, lii na ko naa ko waaye yow dong laa ko nangu.
ndeysaan waaw lay lay li laawo Sëñ Bamba matub Sëriñ Sëñ Bamba. Léegi nag dama bëgg yéen ñëpp yéen ñi ñëpp toog ngeen jug taxaw wax ak ay dëgg ngir Sëñ Tuubaa. Maa ngi ñaan ku ko wax ca kaw yàlla na saw fan gën a kawe barke wa kaane xaqan. Mam Bamba matub Sëriñ Sëñ Bamba.
Akay dëgg,
Mam Bamba matub Sëriñ Sëñ Bamba.
akay dëgg,
La noon yi bañoon ba yóbbu ko dafa yokku.
akay dëgg,
Ndax dépasse ak paas ak paase moo ko fi saxal. Nga lekk sos naan kafe tëdd lal bu nooy jàngi xasida foofi soxla war oto muy dem fu nekk ngay jaar wax leen jërëjëfati Sëñ Tuuba, wax leen jërëjëfati Sëñ Tuuba.
bilaay jili jibi di
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.